لا إله إلا الله.
دعوت الكون بالناسوت، دعوت الكون بالناسوت،
سر الله برهما.
دعوت الكون بالناسوت،
سر الله برهما.
أسر سر بالسر لآل السر
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أخذت الحلم من طه
رسول الله برهما.
أخذت العلم من طه
رسول الله برهما.
أخذت الحلم بلا تدري
إلى الظلمة إلى الأنوار
الله
إلى الإسلام برهما.
دعوت القوم بالحق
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 إلى الإسلام برهما.
دعوت القوم بالحق أنت الكافي
إلى الإسلام. إلا الله.
أمرت الناس بالعدل.
إلا الله. لا إله
mooy Sëriñ Baay القرآن في الحكم.
إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام الإمداد والاستمداد وسر الوجود إلى يوم الدين. على والحمد لله قديم الباقي وفي الكمال ومنتهى الجمع نقول الحق. Loo cay yégee yow jaam bi, loo cay xamee yow jaam bi, loo cay gisee yow jaam bi, yow mi am xam-xam bu sell, yow mi am gis-gis bu sell bi, yow mi am teraanga tey ak ëllëg ay njëm, loo cay gisee? أن هذا العبد غير إلهنا وقلب الورى والذات فيه تجلت، فظاهره عبد وباطنه عبد. Kon nag gannaaw buñ santee Borom subhanahu wa taala, jul ci ku tedd ki. Gis nga buñ ne ku tedd ki, képp ku xel daj ko Seydina Muhammad juum nga. Ki Yàlla teral tey ak ëllëg mooy Seydina Muhammad. Keneen ko am teraanga, yonent bi moo la compal ca lam am. Te géej nag moom, boo demee comp sa loxo génnee ko, la fa des Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Añasi al Kawlaxi nee na yonent Yàlla Muhammad xamoon noonu mel. Huwal kullu minhul kullu nan wa saxiran. Baay Ñas nee na fa baxrun siwa maa lanaa fiihi mashrub. Mu ne géej bu dul géej ñu duñ ca naan. Bàyyi ku yonent Yàlla Muhammad moo ne dama sifatun wa ismun wa zaatun wa kaybuha. Sifatun nag mooy ak nubuwatu, mooy borom nubuwatu. Bu ñu koy wax al wilayatu. Ñu ne ko bàyyi luy wilayatu, bàyyi ne al wilayatu tafajjarat min qulubi safiya. Wilaya ma nga jóge géeju nubuwatu. Radiyallahu anhu dafa wax ne géeju nubuwatu képp ku fa naan saara nabiyyan ila Seexu Tijaan.
حول رسائله يا الفيودات.
Mooy yonent yëpp bi naanee ba pare dañ bay géej moo dal, amatu ñoom pour xuus dem wilaaya. Yëpp ci kenn dara xuus dem wilaaya kurul Seydina Muhammad. Léegi nag borom wilaaya mooy Seex Tijaan. Yonent yëpp laa wax, 124 000 prophètes ci limu zahir yi, ñoom ñëpp tànn nañ ci ñaata? 313. Tànn encore cinq, 25. Tànn encore cinq ak kenn kenn ko war a mooy sa. Yonent bëri boobu nag ba nëbbutu jeexee ma tëj ko, fekk am na benn jarbaata benn sëtam mbaa doomam bu ñëw Cheikh Tidiane nekk ci wetam, te ñu ñaar du ñaar kenn lañ. Kii mooy guddi, kii mooy ma ne bis bi mooy Tidiane. Ci ruuxu minhu, ruuxu minhu la jógee. Ruuxu minhu mooy kan?
Kii moom gàmmoo tey jii boppam. Allahu boobu ñu wax noonu nag, Allahu mooy ism martaba, mooy Seydina Muhammad. Haddi yëpp ne Allahu mooy Yàlla de, Allahu du Yàlla. Allahu mooy Seydina Muhammad, mooy dawru uluhiyya loolu. Allahu googu nag moo ñu tax ma nga ne moo tax ma ne Allahu muuti ana xas bu la jël sax mooy xas ko te nga ne dee na kon jël ci ma ne kuy sirli bu dee doom ci moo tax Allahu mooy Seydina Muhammad. Moo man rek ma bi ruubo rek la fi jàmm. Am ñu wax ne Allah xasu kursi ba wér loolu ba tey kay am na ndey am la génne. Mais ruu bi ci biir Allah moo yaram mooy séddee ruu rek nopp nopp di noyyi lame di wax bañ di yëy jàpp di wax ruu
لسان
Loolu moo tax ruu bi yaram day tëdd wala tudd waaye ruu du dee, ruu day dox fi intiqaali fil kawni wal intiqaali. Ma ne yow nit ki bu fekkee sang njaay mi nga xam mooy day sol benn garam bu weex di kaalu rek nga ci xam ñuul ko ëllëg bu solee bu mu ñuul ak mbaxana mu xonk dafay réer, dafay réer. Gannaaw ëllëg mu bleu ak kopp day réer. Waaye boo koy xam sang njaay nag lu mu sol nga ko yow. Yu nasara moo sol ñu buutu yonent yëpp min Adama ila Isa ay tànk ay talib lañ, ay liir lañ dafaakal. Kon kuy sang bi mooy seen mboolem bi d'accord. Wilaaya boo déggee ci biir buut wilaaya boobu nag képp ku ci mën a woote woo am taalibe Seexu Tijaan nga. Seex Tijaan yi mooy wilaaya suuf si ngay taxaw nii maa ngi gën ci sama bakkan ko yor suuf si képp ku dox gërëmal Seex Tijaan waxu Yàlla de gërëmal Seexu Tijaan yi asamaan si képp ku tiim gërëmal Seydina Muhammad jaww ji képp ku gërëmal Seex Islam Ibrahima bu ma bàyyi wax ne bi barrin wa bahrin qad baasu malaaiki Xoolal wasal yawma asdu fil hawa mutajamjima.
ببر وبحر قد بعثت ملائه وفاليوم أصدو في الهوى متجمجما.
Loolu moom léeg-léeg aay Alxuraan wàcc taragal doomu aadama. Yàlla mu ne ci Alxuraan wala qad karamnaa banii aadama. Nga commencé bépp gaaw a bépp de ci kanam. Yàlla Yàlla may tàggatal ci. Am na yu bari nag. Demu ci nag fa faddalnaa alaa mimman xalaqnaa. Yàlla wax ci benn aaya ne wa tiini, wa tiini. Yàlla mooy juré, mooy gën. Yàlla tudd gën saytu mooy wa tiini, mooy saytuun. Boo tee ñu ne mooy gën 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 ba mu ñëw ni jàll lii mooy gën a Yàlla. Wa saytuuni ak olive, olive nag Yàlla mag la lu ngi def Sénégal. Yéen may lay bi comme mag wóor loo def Afrique kon ñëpp dañuy fa kay bëgg comme loolu xool wax dëgg Yàlla waaye fam ahlillahi faltu ibn Quran. Yàlla moo taxaw ci asal, Yàlla moo taxaw ci asal daal ne wa diini indi na ko ci xaqiqatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi la waxee lii ñëpp am ruu. Yàlla mu ne wa saytuun, ginnaaw gën ma saytuun mooy xaqiqatu Ahmad ci kër si ñëpp am yaram. Kon Sinaay boobu Yàlla wax nañu ma sax muy kër Yàlla xoolal bii bi ci kanam nag waasa bii bi dinaa si ba dutu amin foofu nag leer borom biir dogal laa wax. Kañ waxtaan nga xamoo ne li ma wax noonu la. Xool Yàlla ne wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siiniin wa haazal baladul déglul man laqad xalaqnal insaana. Waaye yow garab gën ak ak leneen loolu Yàlla bindi. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani ci melokaan bi laa bind doomu aadama. Melokaan ban gën olive tuuri Sinaay màkk loolu Yàlla bindi. Ma ne ko kon du loolu parabole la. Waaye boo ne wëti na nga ne ruuy wa saytuuni nga ne gis mi tuuru Sinaay nga ne xam bi wa haazal baladul nga ne nafsi lay la xam ci la bi Yàlla moom soo xamul lii nag, su fekkee xamoo lii, Yàlla lay xaar feneen mooy ne soo fekkee xamoo lii nangoo suma naw asfala dana la delloo ba gën a suufi way suuf yi mooy bàyyi ma yeeg ñoom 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 ñoom. Ñoom.
Gën naa ci Yàlla ne ku ko dégg dootoo xamat lee nga sant nga yaa bay Tijaan ma ne gën naa ci Yàlla ne ku ko sopp sa mbir dootul ñaaw, foo mi taxaw yaa ngi tolloo. Sidi Barhama.
Jërëjëf. Alxuraan bàyyi
Dama.